يا إلهي اغفر لناظمها واسمح لقارئها وللذي حضر وأمهم بخفي لطف وكفهم نوائب الدهر مع آفاته الكدرة. أجب دعاهم وعجل بالذي طلبوا بجاه أحمد مع أصحابه الخيار. اللهم صل على سيدنا محمد أغلق والخاتم لما ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Du ñu def dara lu mooy jox Sayid Imam Malik mi nga xamante ne moom moo war a def conférence bi. Thème bi nekkoon tuub. Duñ ci wax dara lu mooy bàyyi leen rek ngeen déglu, incha Allah lépp lu ngeen ci soxla di ngeen ko am. Kon Cheikh Imam Malik, ñu ngi lay jox micro bi, ñaan Yàlla mu defal la tawfiq ci bari.
الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على سيدنا محمد من أمد الكتمية بالأحمدية والختمية بالمحمدية، وأول من آمن بما أنزل إليه من ربه، ورضوان الله التام على صاحب الختمية والكتمية القائل: قدماي هاتان على رقبة كل ولي من لدن آدم إلى نفخ الصور. ورضي الله عن خليفتهما ووارث سرهما بلا شك ولا ريب القائل: اثنين ليس مني ولا من الطريق في شيء، مجذوب لم يسلك وسالك لم يجذب، إن بقيا في حالهما ووقفا على سيرهما. Dañoo war a wax ci tuub. Tuub nag, buñ ko dee wax, bala ñoo wax tuub, danañ wax ci lislaam. Balaa noo naan lislaam, danañ wax ci ki nga xam ne lislaam ci moom la wàcc. Waaye balaa ñoo jaar foofu, danañu jaar d'abord ci fi nga xam ne foofu la kooku jóge ko. Xanaa ñu tàmbalee ko ci rek ci loo xam ne lii mooy ca suñu maam Aadama lañ koy jëlee. Wa iz qaala rabbuka lil malaa'ikati inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, qaalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qaala inni a'lamu ma la ta'lamun. Mu lancé leen défi moom Yàlla. Mu ne fàttalikul bés bi nga xamee ne sa borom waxoon na, mu ngi wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxoon na malaayika yi ne ko maa ngi bëgg a def kenn ci kaw suuf koo xam ne kii mooy nekk suma xalifa, mooy doomu Aadama. Ñu ne ko, malaayika yi ne ko, moo ndax yow Yàlla danga fay def koo xam ne kii bu demee daf fay bëgg di yàq, di faagaagal, di tuur deret? Te ñun ñii di malaayika yi dañoo sax dàkk, duñ la mos a moy mukk, di la sabbaal fu ñu toll, guddi ak bëccëg, duñ la moy mukk. Loo ñu sant loolu la ñuy def, loo ñu tere bàyyi nañ ko. Nga nar a tànn kooku nga xam ne yàqkat lay doon, tuurkat deret lay doon, mooy ki ñuy wax nit. Yàlla lancé leen défi ne leen man xam naa lu ngeen xamul. Daldi fi saasi rek mu defal maam Adama formation. Daldi ko wax ne wa allama Adama al asmaa kullaha. Mu daldi jël Adama tànn ko, defal ko, xamal ko lépp li mu bind, muy géej, muy garab, muy li ci biir géej, muy li ci jaww ji, muy lu ci nekk mu xamal ko Adama ba mu xam tur yi. Topp nag mu def loolu arab di tuddee taajiz, won malaayika yi ne leen doonu leen lu dul ñu yem fi ngeen war a yem rek.
Daldi laaj leen ne: "Lii ma bind nii, nu mu tudd?" Malaayika ne ko: "Ah, test a ngi noonu. Lii ma bind, nu mu tudd? Garab gi nu mu tudd? Lii di suuf nu mu tudd? Lii di géej?" Lépp lu nekk mu laaj leen nu ñu tudd. Booba ñoom xamaguñ ci dara. Ñu daldi wax ne, ba mu leen ne: "Anbi'uuni bi asmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin." Bu fekkee li ngeen wax dëggu ngeen ci, lii nuñ tudd? Ñoom ñu daldi wax ne: "Subhaanaka laa ilma lana illa ma allamtana." Ñu ngi tudd sa sell, ñun xamuñu lu dul loo ñu xamal. "Innaka antal alimul hakim." Yow dong yaa xam. Waaw, yow yaay aji xereñ, yow Yàlla, ñun xamuñu dara ci li am. Ah, ba mu ko defee, Yàlla daal di wax ne: "Yaa Adam, anbihum bi asmaihim." Acca, leeralal malaayika yi lii nu ñu tudd. Ba leen Aadama xamalee tur ya, Yàlla wëlbatikuwaat wax malaayika yi ne leen: "Alam aqul lakum inni a'lamu ghayba samawati wal ard wa a'lamu ma tubduuna wa ma kuntum taktumun." Waxuma leen woon ne xam naa lépp lu fàddu ci asamaan ak ci suuf, xam naa li ngeen di feeñal, nëbb ak li ngeen di feeñal? Waaw, daal di wane grandeur am moom Yàlla. Daal di wëlbatiku wax malaayka yi ne leen: "Usjudu li Aadama." Acca nag, jóg leen sujootal Aadama. Ñi doon wax kii ñun ñoo ko gën a sell, mel na ni loolu lañu waxoon, ñoom lañu wëlbati ne ko sujootal leen kii. Mu mel ni dañ koo xeeboon, waaye léegi nag mu ngi wone Aadama nu mu toll moom Yàlla, ne sujootal leen ko. Fa sajadu, ñoom ñëpp ñu ne groupe daal di sujoot, ndax sànq rek ñoom ñoo waxoon ne: "Yow Yàlla, lépp loo ñu digal dañu koy def, duñ la mos a moy." Mu ne leen kon sujoot leen. Sujootal leen kan? Aadama mii. Ñoom ñëpp ñu sujoot, illa Iblisa aba wastakbara wa kaana minal kaafiriin. Sauf Iblis dafa lànk, bañ ne du sujoot, moom daal di weddi. Waaw, mu honoré Adama, mu daal di wax Adama ne: "Yaa Adama, uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragada haysu shi'tuma wala taqraba hasihi sajara fa takuna min azalimin. Acca yow Adama, yaak sa soxna si di Hawa, acca dëkk leen aljanna, bu leen génnati, dëkk leen aljanna, ngeen di lekk, di naan, di bànneexu fu leen soob ci aljanna. Waaye nag attention, à condition que bu leen laal garab gii. Waaw, bu leen laal garab gii. Wala taqraba, bu leen ko jege sax. Bu ngeen ko jegee, da ngeen bokk ci ñi nga xam ne da ngeen tooñ seen bopp, tooñ Yàlla. Bu leen ko jege de. Gis nga, kon nag liberté absolue amul fenn. Libre ba nga xam ne lu la neex nga def. Moo tax léeg-léeg nga dégg koo xam ne kii jës bu nañu ko, xaal bi yóbbu ko ba mu naan dootu julli, lu ko neex def, parce que mooy Yàlla. Mu yow boo dee Yàlla, am na limite buñ la jox. Bu fekkee kale dëkkoon ci biir aljanna, di dund ci biir aljanna, di bànneexu ci aljanna, moom lañ ko wax ne ko bul jege garab gii, dëkk leen fi nu leen neexe, waaye garab gii bu leen ko jege. Waaye yow nag dundaloo ci aljanna jooju, nga dem ba gis ne yow lu la neexati def, booba njuumte commencé am. Alluwa ji itam xaw a gàtt, waaye boo jàngee tuuti rek da nga xam ne li la war mooy nga sant Yàlla ci lim la may, nga njukkal Yàlla ci lim la defal, waaye du doonu nga diir mbagg Yàlla. Waaw, kon Adama ngi noonu dëkk ci aljanna, ñu ne ko dundal nu mu la neexee, waaye bu leen jege garab gi. Waaye seytaane Ba woon ba tey te mooy dund, moom moo jax-jaxal seeni xol ba laaloon leen garab ga, génnee leen ca kóllëre bañ faslante woon ak Yàlla, ba nga xam ne génnee leen na leen tamit ca teraanga ja leen Yàlla defaloon. Teraanga ja mooy dëkk aljanna. Ni ko noonu ñun ñii coono bi yëpp duñ ko xam, tàngoor bi, ngelaw lii, poussière bi, coronavirus yi le yëpp naruñ ko woon a xam. Aljanna rek lañ doon dëkk. Waaye seytaane daal di roofu ci biir ba dugal suñu maam Adama ak suñu maam Hawa ba ñu laal lañ leen tere woon. Yàlla daal di ne leen nag: ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun. Acca, wàcc leen, génn leen aljanna ji nag, wàcc leen ci kaw suuf nag, ngeen liggéey nag lu leen delloo si fii. Waaw, génn leen. Waaw, walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Génn leen aljanna, wàcc leen ci kaw suuf, ngeen dëkk fa, sax fa ab diir. Kon ndeke àdduna yi loolu lu ñuy bël, duñ fi sax rek dàkk, déedéet. Quelque temps rek nga fiy def, jóge waat fi. Mu ne bu ngeen ko defee nag, foofa ngeen di liggéeyaat lu leen delloo si fii ci aljanna. Kooku dafay xaw a méngoo ak fële ñu ko waxoon bam ne nikk roxo yi téye ko, daal di ne leen: alastu bi rabbikum, est-ce que man duma seen borom? Qaalu balaa. Ñépp waxoon keroog ne balaa, yaay suñu borom. Xanaa tey kay la keneen di xool leneen ku dul boromam. Waaye keroog roxo bu nekk nangu woon na ne que yaay suñu borom. Ah, Adama tooñ na. Ku tooñ nag foog ñu sanctionné la, foog ñu punir la, teg la lu tolloog sa tooñ buñ la jéggalul. Waaye nag Yàlla ku mu bëgg a dimbale rek day yomb lool. Fa talaqa Aadamu min rabbihi kalimatin fa taaba alayhi. Yàlla daal di ko yenkeewal ay mots yoo xam ni mots yooyu la utiliser rek, ba mu ko utiliser rek dal di tuub, borom bi nangul ko tuub. Innahu huwa tawaabu rahim. Waaye nag mu dal di ko jox nag ordre de mission. Acca nag, demal liggéey. Ihbitu minha jami'an fa imma ya'tiyannakum minni hudan fa man tabi'a huda fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Mu jox ñépp mission keroog nag. Bu ñu joxee Adama mission bi rek, bàyyeetuñu kenn, ndax kenn ku nekk danga naan Adama mooy suma maam, ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moom waxoon na ne Yàlla mu ma amee amale ci leeram. Képp ku gëm Yàlla ma amale, Yàlla la amale ci suma leer. Bàyyi ne ak ku gëmul sax kay. Léegi ñu jox ñépp mission, kon daal di ne leen acca, wàcc leen nag, njub ñëw ci ma jóge ci ñun, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku topp njub googu, topp yonent bi, l'islam bi, alxuraan ji, di jublu ci kaabaam gi, di julli, di def liñ la sant, di bàyyi lañ la tere, yaa ngi accomplir mission bi. Waaye bu fekkente ne jox nañ la mission boobu nga lànk, bu boobaa day beneen affaire la. Waaye nag fa man tabia huda, njub gi ma leen jox, ku topp yonent bi, topp alxuraan, bu boobaa amu jarul sax ngay ragal, jarul ngay triste, jarul ngay jàq. Yàlla ay mbiram sotti na, yërmandeem jege na. Kon bu fekkee ne ñun nii lañu jaaree ñëw ci suñu maam Adama, ñu jox ñu mission, kon kay tey ku bañ, tey nga bañ, waaye mos nga nangu. Waaw, bon ku nekkul ci l'islam war nga góorgóorlu jéem a nekk ci l'islam, Ndax bés mos na ñëw nga nangu woon a nekk ci lislaam. Kon na nga jàpp ne na xayral xadis kitaabullah, nga xam ne wax bi ci gën a baax, bi ci gën a jub, bi ci gën a rafet mooy Alquranul Karim, mooy téereb Yàlla bi. Ndaxte mooy njub gi nga xam ne kii ku dëng loo jub jub jub, Alquran ñëwee dalay gën a jubanti rek. Njub gi gën a baax mooy njub gi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad indi na ko, wala yonent bi rek, li annahu huwa tariq al mustaqim al muwassil ila Allah wa ila saadati dunya wal axira. Njub gi nga xam ne moom la yonent bi ñëwee mooy yoon wi nga xam ne bii mooy lay yeggale ci Borom bi subhanahu wa taala, moo lay yeggale ba nga texe ci àdduna, texe ci àllaaxira. Xamoo ku nar a dugg aljanna, sa dund tey nga koy xamee. Kon jullit yi, inna diina allazi irtadahu Allah li ibadihi huwa diin al islam. Kon diine ji nga xam ne moom la Yàlla nangul képp koy doomu aadama tey mooy diine lislaam. Yàlla wax ko ci Alquran ne inna diina inda Allahi l islam, ca suuratu Ali Imran. Nee na diine ca Yàlla daal mooy lislaam rek. Lu dul lislaam diine nekku fa. Danañ ko gis ca kanam. Ibnu Kasir mu ne, muy xabaar boo xam ne bii Yàlla moo ko indi. Mu ne laa diina indahu yaqbaluhu, diine ju Yàlla di nangu tey siwa al islam amul. Diine ji Yàlla di nangooti tey te du lislaam, déedéet, Yàlla amatul. Wa huwa ittibaau rusul fi ma baasahum Allah bihi fi kulli xiinin xatta xatamu bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ci li nga xam ne mboolem yonent yi mu yónni, kenn ku nekk ñëwoon nga ak diine, waaye bi Yàlla ñëwee complété mbir mi ci ñëw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, benn diine dootuñu ko nangu. Waaw, tëj na buntu yi yëpp, yoon yi jëm ci Yàlla yëpp, Yàlla tëj na ko illa min jihati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lu dul loo xam ne mu ngi ñëw nar a jaare ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag, fa man laqiya Allaha baada bi'sati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi diinin gayra shariatihi fa laysa mutaqabbal. Mu ne képp koo xam ne tey jéem ngaa góorgóorlu, nga bugg a seet beneen diine, nga moyaalu ca diine ju bokkul ak ji nga xam ne moo ñëw ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne kooku kay bu jaree bu yeboo mu noppalu, xam ne kenn du ko ko nangul. Waaw, mu ne kon wax na moom Yàlla subhanahu wa taala: wa man yabtaghi gayra al islam diinan, bu booba falan yuqbala minhu wa huwa fil axirati min al xaasirin. Képp koo xam ne kii kon tànnati nga benn diine, wala sax jëluloo diine, da ngay dund ca la la neex, bu boobaa Yàlla nee na perte nga, te yow li ngay def kasara la, ndaxte man Yàlla lu ma accordé wul, nanguwuma ko. Kooku kay ku ciy sonn yaa ngi sànq sa dund rek. Kooku te mooy képp ku ngoyalu ci leneen tey lu bokkul ak diine lislaam, kon perte la. Waaw, lu tax? Ndaxte moom dafa jël diine ji nga xam ne moo diine lislaam, mot ne ko tëj naa ko ràpp, tëj naa ci ràpp diine yi fi jaar yépp. Yonent bi tëj na ràpp buntu nubuwatu. Nubuwatu kay pare na, lay ubbeekoo ci tey mooy wilaayatu bi suñu sëriñ jiite, mooy Soxna Ahmada Tijaan Chérif. Waaye buntu nubuwatu moom tëj na ràpp, kenn dootu ko doon. Waaw, kon Yàlla ne: al yawma, tey jii day, akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan. Bésu tey bii Terminé naa lépp, bépp diine boo war a tey ñëw, tëj naa ko rap rap rap. Gërëm naa ne l'islam mooy seen diine, jàpp leen ci. Qaala Xaafis Ibn Kasir, mu ne lii de mooy akbaru niamillah taala ala hadihi l umma, hadihi akbaru niamillahi taala ala hadihi l umma. Mu ne lii de mooy xiiwal bi nga xam ne moo gën a màgg ci xeet wi, moom mi nga xam ne xeet wi nga xam ne Yàlla complété na ci diine muy lislaam, nga xam ne gërëm na ci ne moom mooy rekk mooy diine, soxlaatuñ beneen diine. Mu dal di jël yonentam bi ne tëje naa ko buntu nubuwatu, buntu nabi yi tëj naa ko, ci Muhammad laa ko tëje, te mooy suñu yonent. Salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Lii moo tax Yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatamul anbiya, moo terminé buntu yonent yi. Wa baasahu ila al insi wal jinn, mu dal di ko yónni ci nit ak jinne. Fala xalaala ila ma ahallahu, amatul dara lu dagan lu dul lu yonent bi dagan. Wala xarama ila ma xaramahu, amatul dara lu xaraam lu dul lu yonent bi xaraamal. Wala diina ila ma sharaahu, amatul benn diine lu dul lu yonent bi def muy sharia, mu def ko muy yoon, ne lii mooy yoon, bu dul loolu amatul. Wa kullu shay'in axbara bihi fa huwa xaqun, lépp lu yonent bi wax dëgg la, wa sidqun, amul benn werante, laa kisba fihi wala xilaafa kama qaala taala, amul luy wute ak loolu comme ni koy Yàlla waxee subhanahu wa taala, wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan. Sa baatu borom bi mat na sëkk, muy dëgg te di ak maandute. Kon l'islam dafa ñëw nekk diine joo xam ne ji diine musawaa la, yemoo la, kenn gënul kenn. La fadla li arabiyin ala ajami wala abyadin ala aswadin wala aswadin ala abyadin, kenn gënul kenn. Inna akramakum indallah atqaakum. Waaw, képp ko gën a tedd ci yéen daal mooy ki gën a ragal Yàlla. Ku weex gënul ku ñuul, ku ñuul gënul ku weex. Kon ñëpp ñoo yem ca borom ba subhanahu wa taala ci bi lislaam wàccee. Kon diinul musaawa la. Kon sidqan fil axbaari wa adlan fil awamir. Xabaar yi nga xam ne diine ji indi na ko, xabaaru dëgg la. Digal yi nga xam ne Yàlla indi na ko, mu di ko digle, tere yi muy tere yépp maandu teem la. Bu nee bul naan sàngara, bàyyil sàngara, Yàlla moo ko tere, ndaxte loolu ndigal la, tere jooju itam ndigal la, dañ la ne bul ko def. Kon boo ko deful, topp nga sa borom ci li mu wax, waaye boo ko defee mooy nga sa borom. Bu la nee lekkal lii, soo nee banaa ko, mooy nga sa borom, ndax lekk loo na la ko. Bu la nee bu lekk lii, boo ko lekkee mooy nga, comme la mu waxoon suñu maam Adama, dëkk leen aljanna waaye bu leen jege garab bi. Ñu dem jege, seytaane mon leen ba ñu laal ko. Booba njuumte am na. Fa huwa diinun radiyahu llahu lakum ay farduhu antum. Diine ji kon Yàlla nangul nañu ko, gërëmal nañu ko, bëgg na itamit ñun ñu gërëm ci diine ji, ñun ci suñu bopp. Fa innahu diinu allazi ahabbahu llah Wa radiyahu wa ba'asa bihi afdala rusuli alkiram. Diine la joo xam ne ji Yàlla da koo bëgg, da koo sopp, gërëm ko, yónni ki nga xam ne moom la gën a bëgg tamit, gën a tedd ci li Yàlla bind, moom la ci yónni, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ansala bihi ashrafa kutubihi, mu wàccee ci téere yi nga xam ne ñoo gën a tedd ci téere yi, te mooy Alquran. Parce que téere bu mos a wàcc ci yonent tey, Yàlla taxañ na ko ci Alquran. La ca nekk yépp, Yàlla résumé na ko, dugal ko ci Alquran. Waaye yonent buñ fi mos a yónni tey, boo ñëwee, balaa ngaa dem, da nga bégle ne am na kuy ñëw, te kuy ñëw mooy Muhammad, ak tur wuñ ko mën a tuddee, Muhammad la. Te kooku itamit bu egsee, mooy ki nga xam ne moo gën ci li Yàlla bind, ba Yàlla taggal ko boppam, wa innaka la ala xuluqin azim. Kon ñun sant Yàlla moo ñu war. Bu ñu tànnalee Yàlla, bu ñu tànnalee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu gën ci li Yàlla bind, mu tànnal ñu Alquran, mu gën ci li Yàlla wàcce ci téere, mu tànnal ñu diine, mu gën ci mboolem diine ji fi nekkoon, mu tànnal ñu xibla, mu gën ci mboolem xibla yi fi nekkoon. Kon ñun sant Yàlla rek moo ñu war. Waaye kon nag l'islam mooy lan? Borom xam-xam yi ne huwa al istislaamu lillahi zahiran wa batinan. L'islam mooy nga jël sa bopp jox Yàlla ci zahir ak ci baatin. Istislaaman tamman, laa tawaani fihi wala kasal wala inxiraaf. Nga jël sa bopp jox Yàlla ba mu jeex tàkk, bul ci yokkat, bul ci tayal, bul ci jéem a jéng, jaar nii mbaa ngay jaar nale. Jëlal sa bopp rek jox Yàlla, ndax loolu lañ la sant. Kon loolu mooy lan? Innahu taatun lillahi taala sirran wa alaniya. Mooy nga topp sa Borom subhanahu wa taala ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Bi fi'li ma amar bihi wajtinaabi ma naha anhu. Nga def li nga xam ne digle na ko, moytu li nga xam ne ni tere na ko. Moytu la wax, bul def sax. Waaw, Yàlla lépp lu mu lay tere, dafa ne la nanga ko moytu, bul ko jege. Waaw, kon nag bokk jullit yi, seytaane day, ba mu gisee loolu, boobu la commencé noonoo ak ñun, boobu la commencé def ay pexeem di bëgg a dindi suñu dogu, suñu yokkat, ba daal di fi def ñoo xam ne ñii danañ nangoo jaamu Yàlla, def fi ñoo xam ne ñii duñ nangoo jaamu Yàlla, foog ne itam ca la ñu jàpp lu dëgër la, te fekk dëgërul. Mu bëgg mu dal di ñu woo, moom seytaane, ci tayal, woo ñu itam ci dëkk yokkat ci ndigalu Yàlla yi, jéem ñoo beewloo, defloo ñu loo xam ne mérité wuñu ko, di ñu ñaax rek fu mu mënti toll ci ñu wute ak Borom bi subhanahu wa taala ak di ko moy. Moom seytaane liggéeyam yépp mooy loolu. Bu la gisee nga jóg jëm ci lu baax rek, dalay tayalloo, dalay ŋàññil loola, fexe ba découragé la, ndax yow doo def lu baax loolu. Innahu yusawwiru lakum diina bi annahu habsun lil hurriya. Toujours seytaane su la fekkee ngay jóg pour jaamu Yàlla, jóg pour tuub jëm ci sa Borom, dafa li muy njëkk a def, dafa ñëw ne gis nga diine ji dafa ñëw pour xañ la sa liberté, dalaa bëgg a tëj rek, xañ la sa liberté, bu ko nangu. Dafa ñëw pour xatalal la lu yaatu. Seytaane mooy def loolu. Diine ji nee na dafa ñëw pour xatalal lu yaatu, dafa ñëw pour sonal la ci lu ko jarul. Waaw, mu daal di lay ñëw melalal la diine, décriral la ko façon boo xam ne bii yow doo def lu dul daw, dootuloo bëgg a gis diine. Loolu yépp nag ngir mu alak la.
Ni nga xam ne moom ci boppam noonu la alako. Yàlla nee na: inna sheytaana lakum aduwwun fattaqisuhu aduwwan. Ah, seytaane mii seen ab noon la, seen ab noon la, na ngeen ko jàppee ab noon. Waaw, innama yad'u hisbahu li yakunu min ashaabi sha'ir. Dafay woote bëgg laa boole ak kuréel yi nga xam ne moom la àndal ngir ngeen bokk nekk nga xam ne yéen ci nitu safara ngeen bokk. Loolu la seytaane bëgg. Gannaaw moom xam na ne alku na, rëbb nañu ko, ay ñoñam alku nañ, rëbb nañ leen, dafa bëgg nag fexe ba jàpp képp koo xam ne jëm na ci.
بجاههم يا إلهي اغفر لناظمها واسمح لقارئها وللذي حضر وأمهم بخفي لطف وكفهم نوائب الدهر ما أفاته الكدرة. أجب دعاهم وأجل بالذي طلبوا بجاه أحمد ما أصابه الخير. اللهم صل على سيدنا محمد أغلق والخاتم لما ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.